La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalib yi, bokki jullit yi, njabootu Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, réew mii ñu nekk di Sénégal ak waa bitim réew, fépp fu waay mën a nekk, ñoo ngi lay nuyu ca di la siyaare, rawatina nag ñi waral jataay bii, muy jataay boo xam ni fondation Ànd Liggéeyal Cheikh Falilou Fall la, ci njiitul Soxna Cuba Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye góor. Mi ngi nii toog, lenn ci njaboot gi ñi mu séqal liggéey bi ànd ak moom, ñu bokk teew fii nag, foo xam ne yaakaar naa ni léegi tey ñu miin ko ci jataay yu mel nii. Du jataay boo xam nag dañuy indi ay jëmm rek toog, yor ab micro, jëli appareil, ñu filmer dem. Jataay la yoo xam ni bul saa yu ko gisee, jataay la boo xam ne dañoo indi jëf, ndax loolu lañ tuddee mbooloo mii, Ànd Liggéeyal Cheikh Falilou Fall, jëwriñu sëñ Modou Aminta. Mu mel ni lii day Tabaski la ñuy dëgmal, di ko waajal ñun waa kër Cheikh Ibrahima Fall. Tan waxoon la ni la mbooloo mii liñ ko sose mooy lépp loo nekk, mbooloo mépp dina àndandoo doon benn baat, takk doon wenn say, bokk yéene, bokk pas-pas, fa yéene dajale seeni 20 ak seeni 200, nu mu toll ñu àndandoo ñëw sukk fi sa kanam, jébbal la ko, def ko addi Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bi ngay liggéeyal sëñ Modou Aminta. Mu mel ni Tabaski day daaw ñëwoon nañ fi, koor gi ñëw nañ fi, màggal gi ñëw nañ fi, ndigal loo nekk rek ànd nañ ko yow ba ci liggéey bii daara Cheikhul Khadim ci Mbàkke Bawol fekk nañ la fa. Boole lii ma wax, lu nu am rek réew mi ak waa bitim réew, nu mu toll ñu fekk la fa nga nekk, yëkkati loola teg ko ci say loxo, nga defal leen ko ci liggéey Cheikh Ibra Fall bi. Te loolu lan waxoon nag, waaye sa borom day mi ngi leen ciy dimbali ci kartan ak ndimbalam ba lan la waxoon mel ne ni day saa su nekk ñu ngi koy def. Kon Serigne Assane, yow mi nga xam ni yaay kilifa jataay bi, Serigne Abo Fall Falilou toog nii ak Serigne Ndiaga Mbodj mi nga xam ni kenn woowu ko de, moo woo boppam ngir lan diggante ma sëñ Falilou, lépp lu mu nekk rek sëñ Ndiaga ne ba sëñ bu sëñ Fallu geesoo gis ko. Ñu indiwaat nag Fall lan la waxoon di Tabaski yi, de gaal goo xam ni léegi tey bu ko Yàlla dogalee li muy gàtt gàtt Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Loolu nga wax ñëpp, laabal nan xar yi, dajale ko. Bu la sa borom defalee jàmm nga fanaane ko ba yeewoo ko, la sa jëwriñ jee bëgg yaa koo bokkal Cheikh Ibra Fall di ngeen ca dem, mooy def ko ci oto yóbbul ko ko, joxal ko ko jëwriñ yi sëñ Tuubaa ji di Cheikh Mamadou Mountakha. Moo tax soxna si Waa fondation bi dana laa naroon a fekk si foofa, waaye yoon wu gaaw lool ci yóbbu woo dara, yoon wu yeex ca nga yóbbu daraa ko gën. Bëggoon sëf bi diis rek ba saa su ñëwee fi yow sab xol gën a sedd, ndax lii nga gis lépp sa mbégte rek lañ ciy sàkku. Bon ko amee am nañ lépp, buñ ko amul amuñu dara. Tabaski yi nag leen tàmbalee ñoom soxna yi seenub siyaare nii muy seenub nuyoo, boole nañ ci it 10 xar mi ngi nii yeewee. Muy lan la waxoon, xam na ni yaa ngi ci tabaski yi. Ku wax tabaski nag waxum xar, rawatina nag ab Baay Faal. Ngay nettali saa su ne wax joo xam ne dégg nga ko ci sa waajur, dégg ko ci sa yeneen waajur, baa nga dégg ko ci yoonu murit, ca wax ja doon lu wér. Rawatina nag wax ja nga xam ni wax nga ko ca mel ni fii nga toogoon ba nga koy wax ci sa waajur wa wax la ko nga dégg ko, moom it mu jëloon ko ci waajurum sëñ Mortala. Kon ñii de ñoom day mel ni dégg nañ wax jooju jàpp ko, bëgg lii nga nekk jëm ca, bu leen fi bàyyi, ku leen yóbbaa rek leen bëgg. Néew doole nag faal, dégg naa la nga wax ko, yàqulub ànd, gàntu rek mooy yàqab ànd, gàntuwul nag. Loxo bu nekkit nee nga regg na boroom. Sa doom ji toog uuf doomam, su ndab li tegee li bool lu maam astu mii di gën a rëy rëy kii ab loxo, li mu tibb bu reggee rek doom ji dina regg. Kon li nga wax alxuraan la, loxo bu nekk regg na boroom, bu kenn xeeb. Jëf ju nekk boroom a ko moom, jëf du réer kenn. Jamono ji nag xat na, mel na ni metti na, waaye jaayante nan, ndax yaakaar naa limu daaw ba day juróom la woon. Yaa ne nag yoon yi amul tànki ginnaaw ca kanam, ca lépp a ngi fi sëñ bi. Soxna Cuba nag ndokk bi nga ñëwee fekk mu yokk, ndax fii la toog barki démb sëñ Abo gi nii mu laaj liggéeyu daaw bi fu mu toll woon, ñu ne ko 300 xar ak 60. Démb mu gont seet li fi daje, ñu weññe ko ba mat 400 xar, mu yebal Cheikh Moustapha boole ko Serigne Assane ak Serigne Cheikh Soda ak Serigne Abo ak njaboot gi. Demal yiite leen ma ko jëwriñu Cheikh Rafal ji, yaakaari murid yëpp, muy Serigne Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda. Waaye teg ci 20 million follu jaaxal na ma, moo ko digge woon nag, ndax loolu la amoon yéene jox ko Serigne Amdi. Kon bu ngeen joxee daaw juróomi xar, ren ngeen ñëw takk seen ndigg xëccu soññante ci seen biir ba dolli wàcc juróomi xar, fay ngeen bor bi. Waaye moom it dina leen fay, ndax sëñ Amdi fay na ko. Soxna Cuba wax ji daanaka jëru ko woon. Fondation bi juróomi xar leen fi indi woon soxna Jaalibatu daaw, ren ñu dolli ci juróomi xar, bu leen neexoon tàll seen loxo ci jug dem. Kon dala leen seeni xel ci feddali seeni laxasaay, te xam ne fi ngeen koy jële day du fa jeexe, waaye fi ngeen koy sotti du fees. Seetal ngeen nag la ngeen waxoon, wet gi ngeen waxoon moom set na wicc, waaye ginnaaw ñun ñoo setal, rawatina moom mus la booyal te du booyal, ku mas a diggaale rek wàcc na. Sëriñ Abo liggéey baa ngi nii, baa njaga maa ngi ñëw, 10 xar la yu mel na war a mel. Ñu dellu nag seen xol yii ak seen xel yi ñu gën koo nàmm jëm ci sëriñ bi. Fii sëñ Modou Inta Fall àndoon ak murit yu jigéen yam doon yam àndaloon di liggéey ba dem murit yooyu dem, saa borom teg ko fii mu jël ñim àndal teg leen fi, ngeen toll ci di ko yeesal. Kon nag ñoom ñii biñ la joxe 10 xar yi, lii 20 000 la, ñoo ko boole waat seeni jëmm, bëgg nga defalaat leen ko ci liggéey bii di yeesal bâtiment Cheikh Mamadou Falilou Fall bi, ngir ñoom ñu jaar ca yeesaat bu faq nan yees peq ca ko ci jàpp di nga yees. Kon soxna Cuba jërëjëf Fall, am nga bëgg bëgg li nga war a bëgg.
Nekk fi nga war a nekk, jàpp li nga war a jàpp. Soo ko xamee loola war a am, soo ko xamul loola war a am. Sa kër baay rek nga ne. Ñu ngi ñaan saa borom mu dolli la ndimbal, notal la sa xol bi ba li sa kilifa gi bëgg saa borom nargan la ci li ngay wut lépp, su borom jox la ko ci darajey Cheikh Ibra Fall. Yaa koo fiy sàkkoondool, sàkkukat bu nekk la muy sàkku ba sañoon am ko. Kon li nga fiy sàkku yàlla na nga ko am, te koy wutandool mu am. Waaye ñii la dina jàppale di say soppe ngir bëgg gi nga bëgg li nga xam ne amuñu lu dul moom. Ñoom it kenn ku ne fa nga nekk di fa wut la nga wut, yàlla na nga ko am ci doole maam Cheikh Ibra Fall. Sëriñ bi ñaanal la sa njaboot gii bu baax, ñaanal leen bu baax, tibbal jox leen rek am na fi, tibbal jox leen. Ñu waajal màggal gi nag, ay nag yu mel nan war a mel. Bisu Ibrahima bii ni mel ba nga xam ne yokk ngeen bisu Ibrahima yi muy Tabaski ni ngeen ko def màggalu Sëñ Bàmba. Xool leen carnet daaw ba lu mu doonoon, ngeen waajal ko Ummi Géey yow ak maam Faati Ndooy, surtout yow ak maa ooka. Yéen moom bu fekkente ni bii nag amul dañ leen di tayle, du ngeen mën a màggale seen kër, ndax yéen soxna ci ba di leen moom ñaari yoon. Waaye nag jërë ngeen jëf, sotle gi ngeen koy sotle ak jàppale gi ngeen koy jàppale ñëpp gis nañ ko. Rawatina soppeem yii, ku lim da ngay juum, waaye ñii nag seen waajur ak seen waajur noo bokk lépp. Ñu moom mu moom leen ñaari yoon, moom leen ci baay, moom leen ci ndey. Kon yéen jërë ngeen jëf. Soxna Ndey Peena taxawaay bi rafet na, kun tudd ak kun tuddul lépp gis nañ ko. Nee kon soxna Cuba jërë ngeen jëfati. Nee nag dafa am ñaari baat yoo xam ni nee ci yoon wan nekk kenn du ko fa wax kun mere. Nee na muy diine lislaam ji, rawatina yoonu Sëriñ Tuubaa wi. Nee na diine jëni wax diine chrétien nga xam ne mooy tubaab bi, ñoom tam am naan baat boo xam ni duñ ko wax mukkun mere. Diine lislaam ji di liggéey Sëriñ Tuubaa bi, nee moom baat bi ni wax jërëjëf duñ ko wax mukk soxna Cuba Faal kun mere. Baat bi di baatu tubaab bi tam, baat bi ñu ci wax merci, tubaab du ko wax mukk ku mere. Kon nee jërëjëf ku ko dégg war ngaa xam ne la nga doon wut am nga ci ngërëmal borom. Kon liggéey bi ngeen doon liggéeyal Cheikh Ibra Fall, tudde ko ab fondation ci seen jëwriñ ji di soxna Cuba Fall mii, ngeen ànd ak moom jaar ci jëmmam ji jëm ci sëñ Modou Aminta wuti Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Modou Aminta Fall mi ngeen jëm dey daana wax ni nit dey bu ngeen àndee su jógee nga jóg, bu tegee nga teg, bu àggee nga àgg, lu mu am nga am ci. Kon ànd gi ngeen ànd soxna Cuba jëm ci sëriñ bi, kon négaati wu leen, waaye nag yéenay àggandoo. Lu fa di ay njariñ ak i ngërëm yéen a koy bokk. Kon sëriñ baa ñooy xamal ni liggéey bii ngeen di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, sëñ bi xolam sedd na ci bu baax a baax. Loolee ngeen ci bëggoon nag xolam sedd ci, ngeen am ci ay ngërëmam. Loolu nag moo leen di may defaruk tey ak defaruk ëllëg, ak yàgg lool ak wér lool ak gën a mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Lool rek nag soxna Cuba moo fi nekk. Nee lu la waaye rawe te rawulu ci sëriñ bi, nee mot la ñee. Àdduna moom ku ko dàq, sëñ bi nee doo ko jàpp mukk. Nee bu dee ab kursu la, ku ca dàqe doo raw. Kon nag fii nga xam ne mooy sunu rawukaay muy sëriñ bi, nan da wuti foofa rek. Suñ demee ba àgg fa, luñ bëgg lépp dina ko fa fekk, sëñ bi it dina na ko jox. Kon soxna si sëñ bi nee jërë ngeen jëfati, Fondation bi nag ku ci bokk ne ci réew ma wala nga ne ci bitim réew wala ngay mag wala ngay ndaw wala ngay góor baa ngay jigéen, sëñ baa ngi leen di xamal ni seen liggéey bi agsi na. Te it nag bette na lool te bett na ko, ndax yéen ñi ko doon def jàppoon ngeen ni bu tabaski gaa du ngeen amaat juróomi xar yi ngeen amoon daaw. Loolu moom bett na leen. Sëñ bi ngeen ko yit itam musta xalaat mukk ni xar yi moom bu ngeen di ñëw dina egsi ci 10 xar. Bu doonoon juróom daaw kay buñ ca tegee benn rek yokku na. Waxuma laa nag addi ji ngeen ci boolewaat. Te yoon wi nag moom daa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Loo ci def su déwénee da nga koy gën a man, ki nga koy defal moo la koy gën a man loo, te doo xam nag fu mu lay jóge. Fi ne nee na yéen ñii kenn ku ci nekk li nga ci def xamoo foo jaar ba am ko. Sëñ bee ko dimbali ba mu man ko rek. Te ni nga ko defee ren nag ni nga koy defee déwén, alhamdulilahi rabbil alamin. Te boo ko ni defee itam sa xol day gën a sedd, ndax joxe ba jeexal di ñaanal ka nga ko jox di jooy di ca boole, loolu ak bëgg mënatu koo weesu. Kon nag yéen li ngeen am joxe ngeen ko, joxe ngeen seen jëmm yi, joxe seen xol yi, joxe seen wërsëg yi. Yéen kay li ngeen am lépp joxe ngeen ko. Sa borom nag ku ko jox sa lépp mu defaral la sa lépp, waaye loo ko jox téye la ca des mu defaral la nga ko jox, bàyyi la ak la nga téye. Yéen nag seen lépp joxe ngeen ko. Kon nag seen lépp sëñ bi dina ko defar. Sëñ baa ngi ñaan daal lépp luy seenu bëgg sa borom day mën na ko, yàlla na leen ko defal ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Nit ki mënut am mukk lu ëpp lam bëgg. Loo mën a am te amugoo la nga bëgg dese nga, waaye soo amee la nga bëgg yow am nga la nga bëggoon. Kon nag luy seenu bëgg rek nun ko bëggee rek yàlla nan ko Cheikh Ibra Fall defal noonu. Barkeb Cheikh Mamadou Falilou. Liggéey bi yàgg lool, seytaane yan na bu mu ci amu yoon ba di ci man dara. Yéen tam ngeen gën a ànd bu baax, xam ne ànd rek mooy doole. Aljamaatu rahmatu nee ba ko sa borom di wax, mbooloo mu ànd di ay jullit nee ci laay def sama yërmande. Kon lépp lu gën a ànd yërmande ji gën a am doole. Kon na ngeen ànd bu baax te yéen te jàmm, te xam ni fii dëkkunu fi, ay tool rek la. Balaa yàgg ñu soppi ko, waaye nan fexe balaa soppi ko nag fan jëm lan fay jariñ ñu yóbbulu ko fa, muy lii ngeen di joxe rek. Sëriñ Saalihu Mbàkke mu baax ma, yal na Sëriñ Tuubaa du li ngërëmam ya. Waxoon na ni bokk na ci waxi Sëriñ Tuubaa, mu wax ni kenn ku nekk yàlla bind na la ak ñaari biir. Benn biir bi nee na bu mu ñu yitteel muy suñ biiri bopp yi. Nee na moom ki nu fi indi li fekk jëlee gunu fi daana nu jox liñ ciy def, waaye biir bee nag muy bàmmeel. Nañ ci góorgóorlu baax, ndax lu fa deful duñ ko fa fekk. Bàmmeel nag mooy li ñu nekk, mooy ne ci ndigal rek ak lu baax lu mu ko mën a booleel def ko rek. Nee suñ moroomum jullit mun tane ñu dimbali ko rek, lool rek mooy def lu baax. Kon góorgóorlu lu baax ke sax ci ndigal yi te wattane ko tere yi. Sëñ Tuubaa nee na mas naa laaj mag ña, bàyyi ni nga waajal dee. Mu ne ko am Mbàkke ñoo ngi ko waajal de. Mu ne ana nu ngeen koy waajale? Mu ne ko xanaa Mbàkke bu nu xëyee defe ne duñ yendu, bu nu reeree defe ne duñ fanaan. Mu ne ko ah yéen de dee xas na leen a bett. Ñu ne boobu diggante ginnaaw jàpp na ne moom la am, bu xëyee defe ne doo yendu, boo reeree defe ne doo fanaan.
Mu ni yéen kon yéen dee dina leen bett. Ana nu ngeen koy waajale?
Mooy noo bu génn.
Mu ne noo gu génn nga defe ne noo googu du duggaat, noo gu dugg nga defe ne du génnaat. Ko kon du mën a génn ci Yàlla seen saa.
Moo tax li ñu naan fàttaliku leen Yàlla.
Moo tax liñ naan fàttaliku leen Yàlla. Yenn waxtaankat yi dañuy wax ni Loolu mooy bàkkaar bi gën a mag, ndax la nga nekkoon ba fàtte Yàlla Kon nekkul woon ci Yàlla.
Loolu mooy bàkkaar bi gën a mag. Néewul woon ci Yàlla. Yàlla dama ko
Yàlla moom dañ ko wërtu fàttaliku, dañ ko war di sant, di ko tudd, di ko liggéeyal, waaye wari su ko fàttaliku. Nee kon nag Lii ngeen nekk moom, Yàlla na li ci sama borom gën a saxal te gën leen ko man loo tam yàgg lool nag, barkeb Seex Amadu Falilu.
li ngeen nekk moom. Yàlla leen sama borom gën a
Nee jërë ngeen jëfati. Nee tudd gi kenn moom soxna si nee jërëtu ko de. Jëf ji moom tudd na lépp. Jëf ji ngeen fi indi tudd na ñëpp, ndax yéen ñi fi teew am na ñeneen ñu fi teewul ñoo xam ni yéen ak ñoom yéen a bokk yëf yi, waaye teewul rek teew nañ fi, ndax jëf moom fu mu teew boroom a nga fa.
Ñeen ñi fi teewul ñoo
Kon nag jërë ngeen jëfati, nan ko fonk bu baax te sellal ko bu baax rek, def ci sunu yaakaar jëpp. Ñee jërë ngeen jëf. Amin lu nga ñaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.